Kon mag ñi dañoo saxal baatu laa ilaha illa allah, di xam ne nag ba ci gën mooy nga wax dëgg inda sultaanin jaa'ir. Tey ku munta wax laa ilaha illa allah, doo wax régime bi ne ko yaa ngi rey baadoolo yi, seen gerte gi jarut, sonn nañ, xéewal ñëw na, ñëwoon nga service moo la tax a jóg, yaa ngi leen di seetaan boobu ba léegi ñuy daw. Waaye koo wax rek ñu ne déedéet, danaa ko wax diw mu wax ko, loolu nee nañ dañ ko lijjanti, waaye nit ñaa ngi dee, nit ñaa ngi dee. Ah, te yow sonnoo, sa njaboot sonnul, la la wër sonnul, alali réew mi yépp 1% ñoo koy séddoo, 1%. Le fonctionnariat constitue 1% pour Sénégalais, les 100% des produits yi Sénégalais yi di am, 1% boobu ñoom ñoo koy séddoo, le fonctionnariat. Nga bàyyi nag daan doole yooyu, suñ bàyyee ba sonn taxawal seen gerte gi, nga naan woy woy, nit ñi ñi wax xamuñ ci dara, nangam ak nangam, huile bi nangam ak nangam, danañ ko jënd, yokk nañ njëg gi. Li ngay wax yépp gisuñ ci dara, te nit ñaa ngi bugg a dee waay. Kon nag baatu laa ilaha illa allah mooy doo bàyyi saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Boo waxee nag baatu laa ilaha illa allah, mun na dem yooyu yëpp nag ay exemple rek la de, ñooñu itteeluñ ma fenn, Yàlla xam na ko. Billaahi, ba ci seen mag ma nekk Amérique itteelu ma fenn, muy Trump, kenn ci ñoom itteelu ma. Wallahi ahlifu billahi alladi laa ilaha illa huwa. Amu ci kenn ku ma jaral may toog di ko waxtaanee ba naan ma lu tax diw. Waaye nag sooy jàngal ay nit fokk nga laan leen diw pour mu leer leen rek, waaye duñ tus ba mu jaral ma may wax, duñ dara ba dara booloo jeex ba mu daral ma may jox. Ay jaamu Yàlla lañ comme jaamu Yàlla yépp. Lu jaamu Yàlla nag nekk mun nañ ko nekk. Jaamu Yàlla mun na nekk président, mun na nekk wàlliyu, mun na nekk lu nekk, waaye weesuñ ibadun min ibadillah. Kon nag su may waxee ak ñoom ci butu ibadullahi laay waxee ak ñoom, waaye du ma waxee mukk ci xayru xalqillah te fekk xam naa kan mooy xayru xalq.